Kashiful Elbaas an faydati xatmi Abil Abbas à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde.
With you. اللهم صل على
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صلى اللهم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله قدر مقدار عظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñu ngi ñëw ci suñu darsu Ruhul Adab. Ruhul Adab lañ bëgg a jàng incha Allah ba ni muy jeexee. Téere la boo xamante ne wax nañ ne nit ñi balaa ñu daan tarbiya dañ leen ko war a jàngal. Ci jamono Cheikh Ibrahima, ak balaa nit ñi daan tarbiya ci jamono Cheikh Ibrahima dañ ko daan jàngal. Da ngay jàng Ruhul Adab, ginnaaw bi nga jàngee Alquran, jàng sharia islamiya, ñu jàngal la Ruhul Adab, nga door a soobu tarbiya. Waaw. Baay radiyallahu anhu mu ne: yaqulu Ibrahimu najlul haaji Abdul Ilahi badrin alwahaaji min baadi bismillahi summa alhamdi lillahi zi tawli alazimi almajdi nasihatun minni ila ixwani faltumsiku tariqata tijaani tariqa mahdi alfadli wa ridwani usisa bi sunnati wal furqaani. Loolu la Baay wax radiyallahu anhu. Baay radiyallahu anhu mu ne mu ngi wax. Kan mooy kii wax? Yaqulu, mu ngi wax Ibrahima. Ibrahima mooy Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Najlul Haaji, Cheikh Ibrahim Niass mi nga xam ne doomu Alhaaji Abdullahi la. Moo tax mu ne najlu mooy doom Alhaaji Abdul Ilahi, jaamab Yàlla bi. Ibrahima wax na moom mi nga xam ne mooy doomu Alhaaji Abdul Ilahi. Moom Alhaaji Abdullahi nag mooy badrinal wahaaji, mooy suñu weer wi nga xamante ne waxtu nekk mu ñuy leeralal. Moom Alhaaji Abdullahi. Alhaaji Abdullahi ku ko xam, xam na ne biddiw la wala weer la boo xam ne waxtu wu nekk rek, dégg nga, dafay leeral, dafay leeral yépp ba mu leer. Mu ne badrinal wahaaji mooy suñu weer boobu nga xamante ne dafay leeral. Wahaaj mooy loo xamante ne dafay leeral. Badru mooy weer. Weer dina toll ci 13 fan, 14 fan, nga gis dafay leeral ba mu mel ni jant bi mooy leeral. Dégg nga, loolu mooy wahaaj. Dégg nga, wala ay jamono ñu ne siraajun wahaajun, lamp boo xamante ne dafay leeral naññi. Dégg nga, loolu mooy wahaaj. Li muy firi mooy laami. Laami mooy loo xam ne dafay leeral naññi. Moo tax mu ne badrinal wahaaji, dégg nga, suñu weer wi nga xam ne dafay leeral. Min baadi bismillahi, mu ne ginnaaw tudd Yàlla, ginnaaw ba ñu commencé ci tudd Yàlla, ginnaaw ba ñu commencé ci tudd Yàlla, summal hamdi, ñu teg ci sant Yàlla, lillahi, dégg nga, maanaa cant goo xam ne Yàlla rek la ñeel, zi tawli, Yàlla mi nga xam ne borom ngëneel la. Tawlu mooy ngëneel, wala nga ne mooy wërsëg, dégg nga, wala nga ne mooy borom yombu yombu, loolu yëpp dina firi tawlu. Tawlu mooy koo xam ne Yàlla daf ko yombalal mbir daal, dégg nga. Zi tawli nag mooy borom ngëneel, borom yombu yombu, al azimi bu màgg bi, al majdi ku tedd ki. Mu ne nasihatun, lii laaye biir la. Lu tax laaye biir la? Parce que yonentu moo ñu waxoon sallallahu alayhi wa sallam, ad diinu nasiha, maanaa diine daal laante biir la. Baay radiyallahu anhu bi mu xamee loolu mu ne kon nasihatun, lii daal laaye biir la, min nii bu jógee ci man, ilaa ixwaani, mu jëm ci samay mbokk. Maa ngi leen di laaye biir, laaye biir boo xamante ne ci man la jógee ko jëm ci samay mbokk. Dégg nga, mu ne fal tumsiku, na ngeen jàpp. Yaa ngi dégg, fal tumsiku tariqata tijaani, na ngeen jàpp, dégg nga, tariqa tijaaniya. Dégg nga, na ngeen jàpp tariqa tijaaniya. Tariqa tijaaniya nag mooy tariqa bi nga xamante ne, dégg nga, képp ku ci jàpp, dafa am lu ci Cheikh Tidiane waxoon. Wax na ne képp ku jàpp ci tariqa tijaaniya, dégg nga, sa yaram xaraamal na safara.
Sa papa su bëggee Cheikh Tidiane, yaramam xaraamal na safara. Sa yaay su bëggee Cheikh Tidiane, yaramam xaraamal na safara. Sa doom bu jigéen su fekkee ne mu ngi ci tarixa Tidiane, képp ku ko takk, même su bokkul ci tarixa Tidiane sax, waaye mu bëgg Cheikh Tidiane itam, aljana la jëm. Dégg nga? Kon tarixa Tidiane nañ ko jàpp. Yaa ngi dégg? Ginnaaw bi nga xamee ne yonentu wax na Cheikh Tidiane itam ne ko sama madat dootu dagg ci tarixa Tidiane ya, waxtu woo xamante ne, dégg nga, sama madat mu ngi feeñaat wala sama tajalli mu ngi feeñaat, ci tarixa Tidiane ci lay feeñee. Kon loolu rek waroon na tax nit ñi jàpp tarixa Tidiane ngir dajeek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yonentu waxoon Cheikh Tidiane, loolu dëgg la, ndax Baay moo ñëwaat ci tarixa Tidiane mu ne: wa aynil yawma aynu Muhammadin, sama jëmm jiite mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad. Sara sirruhu fi haykali wa ruwaa'i. Dégg nga, mbootu yonent bi mu ngi daw ci sama jëmm ji ak sax li ci ginnaawam. Yaa ngi dégg? Su ko defee kon loolu waroon na tax ñu jàpp tarixa Tijaane ngir dajeeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent ku dajeeg moom rek, dégg nga, yow ku texe nga. Moo tax Baay radiyallahu anhu mu ne: maa ngi leen di dénk yéen sama mbokk yi, na ngeen ngoy, fal tumsiku, ngoy leen, jàpp leen, dégg nga, tariqata Tijaani, tariqa Tijaaniya. Mu mel ni dañoo laaj Baay: waaw, lan mooy tariqa Tijaaniya? Baay mu ne: tariqa mahdil fadli wa ridwaani. Su ngeen xamul tariqa bi daal, mu ne mooy yoon boo xam ne yoonu mbell la. Mahdul fadli, mbell ak ngeneel. Lan mooy mbell? Mooy tey suuf, dégg nga, gaz mu ngi ci suufam, loolu mbell la, mahdu la. Or mu ngi ci suufam, or boobu mahdu la. Xaalis mu ngi ci suufam, loolu itam mahdu la. Dégg nga, fer mu ngi ci suufam, loolu itam mahdu la. Marbre mu ngi ci suufam, loolu itam mahdu la. Dégg nga, zircon mu ngi ci biiram, loolu itam mahdu la. Loolu lañ tuddee mahdu, mooy mbell. Dégg nga, mahdul fadli, mbellab ngeneel la, wa ridwaani, yaa ngi dégg, ak ngërmande. Dégg nga, képp ku jàpp ci tarixa Tijaaniya di nga ci amee mbell ak ngeneel. Yaa ngi dégg, mbell gi nag luñ ci jublu mooy di nga ci amee wilaayatu, dégg nga, di nga ci amee xam-xam, dégg nga, di nga ci amee bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu mooy dëgg-dëgg texe. Dégg nga, di nga ci amee itam texe àddina ak texe àllaaxira. Loolu yëpp dañ la ko nëbboon avant ngay jël tarixa Tijaaniya bi, waaye bi nga ko jëlee rek nekk na loo xam ne yonent moo la ko garantil, yow taalibe Tijaan bi. Moo tax mu ne bu ngeen xamul tarixa Tijaaniya daal, mooy mahdul fadli wa ridwaani, dégg nga, mooy mbell ak ngeneel gi, yaa ngi dégg, ak ngërmande gi. Aussi sa mel ni dañ koo laaj: waaw, moom fan la jógee ko, moom tarixa Tijaaniya? Mu ne moom daal aussi sa, dégg nga, ni ñu ngi ko sosee bi sunnati, ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna nag mooy lan? Mooy loo xam ne yonent bi daan na ko def, wala yonent bi digle ñu def ko, wala lu yonent bi fekkee ñu koy def ci terewut ko. Lii mooy sunna. Sunna mooy loo xam ne yonent bi def na ko, wala yonent bi fekk na ñu koy def te terewut ko, dégg nga, wala yonent bi digle na nañ ko def. Lii yëpp sunna la. Dégg nga, Baay nag radiyallahu anhu mu ne lii de tarixa Tijaane bi sunna la, dégg nga, ci sunna la sosoo, wal furqaani, ak ci alquran itam ci lañ ko génnee. Su ko defee ñu ngi tënk fii, dégg nga, ruuxul adab bi, incha Allah ba suba ñu continuer waat ci darsu ruuxul adab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Kashiful Ilbaas an faydati xatmi Abil Abbas à travers internet, ngeen mën ko am partout dans le monde.
With you. اللهم صل على.